ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين الأمين، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عونك يا معين وبك نستعين. السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di sant sunu Boroom mi nu defal tawfiq, nu fekkewaat bis bii mu farataal daje, joxe waxtu wi ci jamono bii, ci jàkka yi, ci jumaa yi. Ñu ñaan sunu Boroom nag mu nangul nu mboolem sunuy jaamu Yàlla te jégal nu mboolem sunuy rëcc-rëcc. Mbokk yi, ajuma ji weesu ñu ngi doon waxtaan ci tomb boo xam ne naka jekk muy tolloo ak jamono, waaye rawatina nag bu fekkee dara laal na ko, muy Alxuraan. Xam ngeen ni semaine yi wala ayu bis yi nu génn, coow yi bari woon na ci lool, ni ñu ko waxe woon ci sëñ daara boo xam ne dañ koo jàppoon. Alhamdulilahi rabbil alamina, libéré nañ ko, may nañ ko mu delluwaat ca daaraam, gannaaw ba ñu ko tegee daan boo xam ne 2 ati kaso la yu ànd ak sursis, maanaam ci 2 ati kaso yu nu ko tëj, waaye du ko tëdd ca kaso ga, da koy nekk ci daaram. Loolu mooy njuréef li nga xam ne mujj na tukkee ci atte boobu ñu ko atte woon. Foofu nag ñu war fee taxaw seetlu, war fee jàngat lu baree bari. Incha Allahu taala, foofu la ñuy jëme sunu waxtaanu tey. Incha Allah, ci mujjug waxtaan wi danañ ci fàttali diggante Sëñ Tuubaa ak Alxuraan ak fa mu ko tegoon, ngir mu di soññ ci mboolem ñi ne ci Alxuraan di ci yëngu ak ñi ko sopp. Bokk yi, taxaw seetlu bi foofu mooy, mel na ni am na tomb yu bari yu mën a soqi ko ci yooyu. Tomb bi ci jëkk mooy ki ñu jàppoon moom bàyyi nañ ko, waaye bàyyi waale nañ ko ay conditions yoo xam ne la muy wane te koy tegtale mooy la ñu doon tere ñu ngi wéy di ko tere, la ñu doon bañ ñu ngi wéy di ko bañal mboolem daara ak ñuñ daara. Mooy jumtukaay bi nga xam ne moom la daara mas am na ko jekk ci jubbanti ci ab dongo bu demee ba nara të, ba ragal nañu ak yàqum wala ragal nañu bakkanam, jumtukaay ba nu yoroon daan ci téye ab dongo ba am xelam dal, ba ñu mën a def ci moom la ñuy def ci moom. Jumtuwaay boobu ñu ngi wéy di ko tere ba fii nu toll. Loolu la lislaam bu ñu ko waxee daara, ndax nit ñi xaataluñ leen ci seeni julli, xaataluñ leen ci seeni woor, xaataluñ leen ci dara. Ci liñ leen xatal mooy lii tabax lislaam muy daara. Foofu la jafe-jafe bi toll. Xam ngeen ne ci biir xew-xewi àtte bii di ay bis gi nu génn, sëñ daara baa ngi ci biir kaso gi, waaye terewul am na yeneen ndaje yoo xam ne ay kuréel daje na ko di ci waxtaane wàllu yalwaan. Kon laal nañ wàllu jéng, coow li jóg, ñu nekk ci la nekk, dal di jóg directement dal ci wàllu yalwaan. Mbokk yi, daara dafa amoon ay cosaan, am ay baax, am na muy doxe, na muy yare aw nitam. Loolee nag, ku ko bëgg a soppiloo daara, danga ko naan bàyyi lii waaye jàppal ci lii. Bàyyi lii jàppal ci lii moom nopp yu nekk mën na koo dégg, waaye bàyyi lii waaye bul jàpp ci dara nag, loolu la kenn xamut lu mu doon. Réew moo xam ne 95 wala 97% yi ñëpp ay jullit lañu, ñu néew ñoo leen rax ci.
Ci yeneen i diine wala ñu jàppul ci jenn diine, nga xam ne bu doon ab saakub sëb boo ci gisee benn wala bala nga ko caa gisaat mu yàgg lool, te taxul ñu mën a am benn ndimbal. Waree su ko sax tudde ndimbal, xàq lañ ko war a tudde, xàq joo xam ne xàqi nit ki la ci état mu war cee jot. Loola ñu xañ ko daara lépp tamaaman, amul dara lu ci daara di laal. Ñaari doom yi ñoo juddu yem ci réew mi kat day sénégalais. Kii état yoral ko am njàngam, warlul ko tabaxal ko ay école, yoral ko ñu koy jàngal ba bu demee université ñu jox ko ay bourse, lépp ci sunuy alal, muy alal yoo xam ne ci sunu ndodd la tegu ñun mboolem askan wi. Jeneen doom jii nag ñu bàyyi koog la muy jàng ak nam koy jànge, yoonu kenn nekku ca, yoonu état nekku ci, jàppalewu ko ci dara. Ba noppi wëlbatiku nag di ko corriger ci loo xam ne tudde na ko ay njuumte moom état, tudde na ko loo xam ne dëppoowul ak nañu war a defee. Loolu bokk yi lu metti la, te jullit ñëpp war nañoo maase ñaan suñ borom teggil nu balaa bii. Maa ngi dégg démb rek bi nu bàyyee sëñ daara bi, am ñu bari ñuy wax naan lislaam amati na ndam, tàmbali di sibili lislaam amati na ndam. Ma ni leen yéen settantalu leen wala xalaatu leen. Su ngeen settantalee baa ngeen xalaat, da ngeen laaj ndam loolu lislaam amati ndam loolu lu mu doon. Da ngeen a war ne sëñ daara bi bàyyi nañ ko mu génn kaso, waaye lislaam amati na ndam moom kenn waru ko wax. Ndax li tax kenn waru ko wax mooy sëñ daara bi jàpp tëj ngir daa jéng ab dongo. Tey tey ci ngoon gii nii bu keneen defaatan loola ñu jàppaat ko defati ko daan defoon sëñ daara boobu. Fekk système bi at soppi wuñ ko mu jóge fi, loolu mënatuñ koo tuddeegu ndamul lislaam. Faw rek système bi dañ koy soppi jële ko fi. Li ma sant Yàlla nag te dalale am xel mooy kàddu yi nga xam ne ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wax na ko, mooy dinaa woo kilifay diine yi nu daje ma teral leen, nu bokk waxtaan, tënk li ñu bëgg. Bu ñu tënkee li ñu bëgg, benn ñu jox ko président wala ñu yóbbu ko assemblée, ñu defal nu li ñu bëgg rek, wala ñu soppi constitution bi. Xam ngeen ne mbokk yi, dañuy faral di wax ni rek constitution bi ay loi la, ay wax la yoo xam ne ay nit a toog xalaat ko ba jàpp ne warees naa mën a doxale nii, ni ko Cheikh Abdou Samad waxe woon keroog. Ay nit a toog xalaat ko. Xalaat yooyu ñu xalaat nag tibbeewuñ ko ci lislaam, maanaam tibbeewuñ ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral lu ci baree baree bari dafay faral di juuyoo ak sunna, day juuyoo ak atteb sunu borom. Te képp koo xam ne bàyyi na fi atte bi Yàlla, atte ci leneen, waxuma atte wu de, ndax ki nuy atte moom dañ koo not ci kartan, waaye ku fi bàyyi atte bi Yàlla di atte ci leneen, sunu borom tudde na la ñetti yëf yoo xam ne moom du ci rëcc benn bi: kéefër wala tooñkat wala saay-saay. Ñett yooyu kon day wane ne mépp réew moo xam ne appliqué wut loi bi nu fi sunu borom tegal, te lu jamono soppiku soppiku du soppiku, lut wut ay loi yoo xam ne ci xel ak i xalaat képp lañ ko teg, bu ëllëg ki sibiree jamono weesu loola muy laaj soppat, kooka lañ tudde kéefër, kooka lañ tudde saay-saay, kooka lañ tudde itam ab tooñkat. Ndax li ëpp ci loi yi tooñ na askan wu bari, ñu bari ci kasu gi tëdd, te wallaahi tooñunu Yàlla, tooñu itam seen bopp, waaye ay loi yu dal ci seen kaw ëpp leen doole, xañ na leen sax biti, xañ leen seen mboolem xaq. Loolu mat a bàyyi xel la. Tiital nañu nag mboolem kuy yëngu ci alxuraan wala koo xam ne kuy sopp alxuraan la, te loolu daa bokk ci xeex bi, daa bokk ci guerre bi, bokk na ci xeex bi, bokk na ci guerre bi. Xam ngeen ne tubaab yi ci ay jamono bi ñuy door a samp seen école bi fii ci réew mi, bi nu daañalee buur yi ba noppi, dafa am benn système bu ñu def. Dañoo waxtaan wax ne nañ leen jël doomi buur yi, jàngal leen école, yaral leen suñu bopp. Amoon nañ école boo xam ne école doomi chef yi rek lañ ko tudde woon. Dugal nañ ci doomi Lat Joor Mbaaxaan, dugal nañ ci doomi ñeneen ba ci Jéeri Joor Ndeela. Mbooleem buur yi fi nekkoon di bañkat yépp dañoo récupéré woon seeni njaboot, tàbbar ci biir école boobu, jàngal leen ba ñu sori lool, ñu yóbbu leen Tunisie, yóbbu leen France, defal leen ay formation ba kii di Mbaaxaan takkaloon nañ ko Croix Légion d'honneur, muy garaat bu rëy, daraja ju rëy rëy rëy. Ñu door leen a indi. Keroog bañ leen di fal, bokk na ci li tubaab bi waxoon, Daa wax ne bu ma déggati turu asaka, asaka bu ko kenn jël génnati ci réew mi, bu ma déggati turu asaka. Xam nga ki nga fal mu am kartan nga yaral ko sa bopp, xëy wax li ci digg pénc, takkal ko ndombal tànk lu réeréy, moom gëm-gëm boobu rek lay am. Ñoom ñoo gisoon ne buñ jëlut doomi kilifa yi yaral leen suñ bopp, tabax leen ci anam yi nu bëggee, su boobaa problème bi day wéy di am, ndax seeni baay ay bañkat la ñu woon, kenn ku ne da ngaa xeex ba jaasee la tëral fa nga tëdd tey ji. Kenn rek moo ci génnoon wuute ak ñoom, mooy Jéeri Joor Ndeela, gis nga fañ mu jëm moom, dañoo xëy rek éliminer ko moom itam. Kon loolu lépp day wane ne seenu xeex duñ ko tàmbali ci benn at wala ñaar, dañuy tëral programme boo xam ne day wéy fii ak nangami at ci kanam. Par exemple, ñu ne fii ba ñuy àgg ci 2030 wala 2040, dañoo bëgg Sénégalais yi soppiku ci anam nangam ak nangam, nangam lañ bëgg mu jeex ak nangam. Su boobaa ñuy xeex xeex bi nag di ko def jéego par jéego, jéego par jéego. Yow nag yaa ngi tëdd yi nelaw, waaye jamono ne xàjj ay bëtam di xool. Loolu moo waral toujours saa yu nu songee gañenu ngañaay lu rëy loo xam ne nuñ deeti mucc ci googu wàll dañ koy xalaatal, duñ ko xam. Mbokk yi, jéng ab dong doon toon dara ci xeli nit ñi, ci xeli sénégalais yi ci daara, doon toon lu ab sëñ daara wala kenn di bàyyi xel sax ci benn gravité bu ci nekk. Waaye léegi fi mu toll yàggal nañ ko nag ci dimension boo xam ne day mel ni jéng ab dongo moom maanaam crime la bu rëy, daa mel ni grand délit lañ ko tudde boo xam ne wuutewul ak jàpp nit def ci moom musiba mu rëy rëy rëy. Fi mu toll nii niveau boobu lañ ko àggale, coow ko ba di ci àttana tëj nit 2 ati kaso. Loolu bokk yi lu doy doy war la, mel ni ku rey nit wala ku daggab loxo wala ku fuq bët wala ku yàq alali jàmbur wala ku doon coup d'état buur wala yu mel noonu. Yooyu yëpp bokk yéen a ngi koy dégg. Te mboolem lu ñuy bañ ci daara ci xeetu métital, boo demee ci camp bi ñuy formé ñiy taxaw kaaraangi réew mi, da nga fa fekk lu ko fukkute lu ko ëpp, da nga fa fekk lu ko fukkute. Képp ku jaar soldaar xam ne ni ñuy formé nit ba man koo wóolu teg ko ci kanam askan wi, mu yor ay sécurité, yor ay kaaraange, ay façon yu doya doya doy waar la. Te moo na loolu seeni luwaa nangul lañ leen ko. Waaye daara ji nga xam ne fi ngay tabaxee nit nag, defar ko ba mu jag, pexe mu nekk jaar nañ ci, nee nañ ko moderniser, tabax leen nag ci ay daara, jox ko leen nag ci ñu tudd ay sëñ daara ñoo xam ne bu lu mel nii amee sax dañuy rangé wu féete ak ñoom, di leen jàppale. Ñaga ca télé ya naan waaw waaw, wax nañ dëgg, kenn warta yalwaan, kenn warta jéng, kenn warta nangam. Dégg ngeen barki démb ustaas boo xam ne fii la taxaw ci télé bi ne yalwaan bokkul ci diine ji, bokkul ci lislaam, bokkul ci daara, kenn waru koo def. Te moom bi mu ko waxee ba noppi rek, bu dawalaatan xelam ay semaine, waxuma weer, ay semaine, 100 million lañ ko yalwaanal. Te état joxewu ci dërëm, tubaab yi joxe luñ ko dërëm, kenn joxe lu ko dërëm. Doomi daara yi ñoo doon lamb seen alal di dajale seeni fukk ak ñaar ba mat 100 million, ñu jël ko fay ko, ñu mu door a génn ci kaso gi. Génn ci kaso gi matul weer képp, mu taxaw ci télé bi naan yalwaan xaraam nag, daganut ak jaarul, kenn waru ko def, nangam nangam. Rangé wu complètement, bàyyi sëñ daara yi dem féete ne féete ak ñoom. Loolu lépp ay anam la ci wàllu xeex daara yu doy doy waar yu mat a bàyyi xel. Kon mbokk yi, bu nu demee ba alxuraan nekk ci waxtu yu jafe-jafe, daara nekk ci waxtu yu jafe-jafe, te daara du dongo ba rek, waaye dongo ba la ak sëñ daara ba ak waajuri dongo yi, maanaam réew mi ñooy daara. Tekkiwul ne kii toog ci daara ji mooy di jàngale koo koy daara, ndax daara joo dem ka fa toog di jàngale, bu ko 200 dongo waree, boo wàññal lam ca jur du baasi ñett wala ñaar ñam ci jural boppam. Kon bu ñu tuddee daara, jullit ñi ci seen bopp ñooy daara. Bu jafe-jafe amee ñu soxla alquran, ku judd ñu soxla alquran, ku faatu ñu soxla alquran, ak leneen ak leneen. Alquran barab yi ñu koy soxla bari na lool, te kenn mënta doon ab jullit jaamu Yàlla te jaaroo ci alquran. Julli mii nga xam ne mooy ponk bi jiitu ci lislaam, gën cee rëy, gën cee mag alquran. Kenn déggul lu ñuy def ci julli lu weesu alquran. Faatixa mi jiitu, ku ko jàngul ci julli, sa julli mën la baax. Kon mbokk yi, alquran tolluwaayam kenn mënu koo xiyaas. Fitna ji ci am nag, loolu mook daara jee ànd. Naka jekk arab ba daa wax ne: laa tasafanna ala tibyaani in duribu adarbu yafna wa yabqa al ilmu wal adabu. Bu fekkee dañoo dóor xale bi ci njàg ci daara ji, nee na loolu bu mu la jàqloo, bu mu la jàqloo, bu mu la tiitloo.
Ndax góom bu ko buñ ko góomalee, góom bu day wér, léegi day far. Waaye nag xam-xam dafay sax des fa, teggin sax fa des fa, yooyu yaar moom du fa jóge mukk. Te bari waa na ku ñuy naw ci réew mi ci yaari fànn yépp, ci xam-xamam wala ci am-amam, bu dul loon daara du mën a doon ku kamu doon tey jii bañ koy naw ci lañ koy nawee. Mbokk yi, loolu ñu bàyyi ko xel baax. Sëñ Tuubaa nag, ku bokk ci moom war a téye alxuraan ak sa fukki loxo, ndax waxoon na ne digal naa bépp murit bu aju ci man na saxal jàng alxuraan. Waxul jàng tey bàyyi bu ëllëgee, saxal la wax. Kullu muridin bi yaluuzu fal yu dim tilaawatan li gayri zikrin xadru sim. Képp murit boo xam ne wéeru na ci man sëñ bi, sëñ bi naa digal naa la ngay jàng alxuraan te di ko saxal. Am na feneen foo xam ne adim tilaawatan li dal kitaabi walaw talaatatan min al ahsaabi. Nee na na nga saxal, waxul def tey bàyyi bu ëllëgee, saxal la wax. Bis bu set na nga saxal, donte ñetti xisb itam nga jàng ko, ñetti xisib. Boo mokkulut loo tële tële tële, bu doon ay aay yu néew itam, bu set nga jàng ko ci alxuraan. Ànd ak bëgg alxuraan nag, la nga ci tële nga bëgg ko bëgg ko toll di ko yéene, ànd ak loo am ci njaboot fas ko ci yéene def. Waaye doomi jullit joo xam ne alxuraan jiituwut ci moom, bu ëllëgee nu mel wërta bett ay wajuram. Doomi jullit joo xam ne ba jàng alxuraan jotee jàngaluñ ko, ba yar jotee yaruñ ko, dañ koo bàyyi rek ca la ko neex, mu naan dugal leen ma fii ak dugal leen ma faa, di tànn ak a taamu, ay wajuram doon doom, moom muy bàyyi, ñu wëlbati ko topp ci gannaawam, muy taamu naan fee lañ muy dugal ak faa, ñu topp ko ci bànneex, bu ëllëgee la ciy mujj. Bokki jullit yi ñëpp xam nañ ko. Fii ñu doon attee sëñ daara bi ci atte bee weesu, am na même atte bu fa am boo xam ne kaawu daara la, mooy école boo xam ne nii élève ba dafa xaañ professeur am, dañ na da koo kar dóor ko ay yat ba bopp ba toj. Moom la ñu doon atte ci jamono bi ñuy atte sëñ daara bi, sëñ daara bi jéng ab dongom. Bokk yi, xoolal loolu, ñoom seen école boobu la cay xew ci ay problème, la cay xew ba ab élève sañ a dóor professeur am boppam toj, bañ di ko atte foofee. Loolu benn atte la boo xam ne buñ toogan jàngat ko, danañu xam ne ñun suñ système bii ñuy xeeb ak di wax ne daara yi ñi jàng daara ay illettré lañ, maanaam xamuñu dara. Fi ne buñ nee ku jàngut, saa yoo toogee ci réew mi dégg ñu ne ku jàngut, ku jàngul al français la ñuy wax. Waaye loo mën a jàng ci alxuraan, jàng ko ci diine, ñoom jàppuñu ne ku jàng. Te xamuñu ne pays francophone yi ñoo gën a tuuti ci àddina. Àddina bi ñu ne, pays yi nga xam ne ñoo aju ci làkk français ñoo gën a tuuti ci àdduna. Ñu jàpp ne reconnaître nañ njàngum français, murut moom français boo génnee jéego yu néew dootoo dégg kenn koy wax. Mais nit ñi yeneen làkk yépp yu ne, réew mu ne ay làkkam ña ngi cey defar seenam réew. Suñu réew mii lu ko gën a mën a defar ci làkku wolof amut. Réew yi arab yi kan moo leen ëpp développement? Yan làkk la jéggaani? Ñu ñëw rek imposé ñu làkk woo xam ne buñ ñu ko imposé woon yem ci waaw, bàyyi nu sun daara ji, ñun mën nañoo jàng lépp garawut. Waaye nag nii ngeen koy defee naa ba àgg ci di lakk daara yi, ndax loolu la njëkki woon. École bi moom lii cosaanam, école français lii cosaanam démb mooy lakk daara. Daara yi pir duñ ko defoon lakk lépp, rey ay sëñ daara, exilé mag ñi, génne leen, toroxal leen. Heure bi ñuy ubbi école bu kenn ubbi daara, ku yor daara ab dongo war la passé 12 at, nangam nangam, yooyu yëpp def nañ ko. Balaa kenn ubbi daara na nga ñëw Ndar ñaan këyit ban may la ko. Ku ko def bu dul loolu ñu arrêté sa daara. Yooyu yëpp amoon na fi. Waaye alxuraan di bëtt rek, di bëtt, di bëtt, di bëtt, ba tey jii mu toll fii mu toll. Waaye lépp grâce à Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, moo taxaw féete alxuraan foo xam ne kenn sëñatu la waxati lu mel noonee. Ndax ñam nañ ko nag juróom-ñaari at yu manqué tuuti, ndax 6 at ak 6 weer 15 fan jël nañ ko ci géej gi dem delsi, yóbbu ko gànnaar 5 at, exilé ko lépp, wëlbati ko indi ko fii iqamatul jabriya, mu toog résidence surveillée ci Jurbel ba ni mu génn àdduna. Kaamili alxuraan ya daa meloon ni taw. Kajoor di bind di ko yót, Saalum di bind di ko yót, Njaambur di bind di ko yót, muy jënd ay muul di ca rax. Te ni mu doon xeexe alxuraan moom sëñ Tuubaa ngir alxuraan sampe, mooy ku mokkal alxuraan ñëw ci moom rek mu may law fas. Jël na fasu naaru góor woo xam ne buur mënu koo am, may ko benn xare fii ci kër yëlli ma nel, ngir lan? Mokkal gu mokkaloon alxuraan. Daana wax ne su ma gisee ndaw lu wattu alxuraan ak ndaw lu ko wattuwut, ba ma leen di gënale rek du ma ko tey. Sëñ Tuubaa wax na loolu, ba ma leen di gënale du ma ko tey. Koo mën a doon daraja joo indi fi moom, bu ndaw lu mokkal alxuraan taxawee fi kanamam, dana ko jox yitte joo xam ne yow da nga ne ngéeje bàyyi lépp loon def dem jàng alxuraan. Néeg yi nga xam ne amoon na ko, lal yi ko almaa yi daan jox, lal yu rafet la. Sëñ Bachiru nee na mas na maa toog di xool lal yi ba yàgg mu wéeru ci def nii, Daan ne su ma ragalutoon jox leen ko ngeen di nelaw, ngeen ciy tëdd nelaw de, danaa leen ko jox, waaye damay ragal jox leen lal ngeen tëdd ci di nelaw. Moo tax mës la nangu doomam amub lal bu muy tëdd. Daal di ciy teg loxo yi, daal ne layyinun walakin furushul jannati alyanu minki, nooy ngeen lool waaye lali àjjana yaa leen gën a nooy. Da ciy jal téere yi ba da koy yóotu. Te wax nañ ne Sëñ Tuubaa mës la tiim alxuraan, ci kaw rek la koy teg, daal koy romb. Saa yu masaa jàpp alxuraan da koy yëkkati nii, saa yoo koy jox da koy yëkkati kaw, waaye teg ci suuf ba noppi sukk fi daw ko def. Loolu torox lu mënu koo weesu. Atam yu mujj njaareem yépp ci suuf la daan jullee, suuf suuf, waxuma laltaay. Dañ koy lay ba mu set wecc, maasale ko, te dañ koy roose, te yére yu set wecc la daan sol, waaye noonu la ciy jullee, waaye alxuraan rek la daan taaw. Te loo ko mas a jox tegal foofu lay wax, dañuy jël ci kanamam. Am na sama maam moo xam ne mu ngi fii di dund, nee na ma ziar na ko bisab gàmmu ànd ak sëñ Mouhamadou Lamine Gaye, waaye nee na joxe loxo kenn xalaatu ko, kenn ku ne da ngay sukk, waaye dañoo lal mbalaan mu yaatu fa wetam, lu waaye di joxe ci addiya fa nga koy jal. Waaye kaamilu alxuraan daal moom bu doon ab jukkile it moom boo ñëwee directement moo ko jëlal boppam. Kon li taxoon nit mën koo jox loxo, mbaa nga jege ko, mbaa mu wax ak yow, mbaa nga àgg ak moom ci yenn relation yi, day fekk nga yor alxuraan. Waaye boo yorul alxuraan mën naa ñàkk ci yow soxla. Kon loolu day wane ne sëñ bi ku bëggoon alxuraan la, ku fonkoon alxuraan la, ba suñ boroom may ko alxuraan may gu amul benn sikk sàkk. Rabixtu fi shahri rabii thani wa xibali alquranu wal mathani, mayes na ma alquran. Kon nag bokk yi, noo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ci taxawaay bu rafet bii mu jëf. Def na ko walu bëñ moo ko no rumbax te amul kàndang. Wasalaamu aleykum.
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.